Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baal àq, di leen ko baal, dellu si waat sunu téere Muxtaarul Hadis. Ñu ngi ci xarfu Hamza ba tey, ñu ngi ci chapitre 16, hadis yi 142 ba 149. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: arbaun man kunna fiihi, ñeenta ngi nii, man kunna fiihi, ku mu nekk ci moom, xaramahu llahu taala ala naar, Yàlla araamal ci moom dugg safara. Wa asamahu min asheytaan, Yàlla sàmm ko ci seytaane ba du ko yàqal. Mooy man malaka nafsuhu, mooy koo xam ne moom bakkanam, moom fexe na ba moom bakkanam, xiina yarxab, jamono ba mu xemmeme, maanaam nga xemmem dara rek téye sa bopp ba defoo lu ñaaw. Wa xiina yarhab, ak jamono ba mu tiite ba du salit. Wa xiina yashtahi, ak jamono ba mu amee bëgg-bëgg bànneexu bakkan, mu téye boppam it ba du def lu ñaaw. Wa xiina yaxdab, ak jamono bu mu mere ba du wax wala def lu defuwul. Ñeent yi daal ku ko mën a maîtriser sa bopp daal, Yàlla nee na man de danaa araamal si yow safara. Ak a jafe, tabarakallah. Wa arbaun man kunna fiihi, ñeenta ngi ni ku mu nekk ci yow, nasarallahu taala alayhi, Yàlla tasaare ci moom rahmatuhu, yërmandeem, te waa daxalahul janna, ëllëg Yàlla dugal ko aljanna. Bi ci jiitu mooy man aawa miskinan, képp ku jël ab miskin tàpp ko ci boppam, maanaam boole ko ci boppam, di koy dundal, di koy mënal, di koy jàppale. Waaw, yi tamit yombul, yombul, loolu tamit yombul. Jël miskin daal boole ko ci sa bopp, mooy aawa miskinan, jël miskin boole ko sa bopp, def ko comme sa njaboot, di koy dimbale, loolu yombul. Wa rahima daif, mu yërëm ku doyadi, koo xamante ne dafa lompoñ, mënul, amul, te mënulul boppam lu bari. Beneen bi wa rafaqa bi mamluki, mu jàppandal ci moomeelam, maanaam mu dee ay béy la, bu dee ay xar la, bu dee ay mbaam la, mu bañ leen a sëf lu sëfuwul, bu dee ay jaam la, mu bañ leen a liggéey loolu loo xamante ne bi naka su dul noonu, maanaam moomeel rek nga jàppandi si ñoom, bañ leen a teg fitna. Wa anfaqa ala walidayhi, gannaaw it muy dundal ay waajuram. Ak a jafe day, surtout bii am ñu bari dundal seen waajur, dundal keneen wala leneen wala feneen moo leen gënal dundal seeni waajur. Rawa Hakim moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na arba'u man uutiyahunna, ñeent ngi nii ku ko Yàlla may, faqad uutiya xayra dunya wal axira, Yàlla may na la yiwu àdduna ak alaxira. Li si jiitu mooy lisaanu jakirun, làmmiñ buy tudd Yàlla rek, foo toll mu ngi wax astaghfirullah, mu ngi wax laa ilaha illallah, mu ngi wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Beneen bi wa qalbin shakirun, ak xol buy gërëm Yàlla rek, lépp lu ko Yàlla defal ci yiw mu ngi koy gërëm. Beneen bi wa badanun, yaram boo xam ne alal balaa sabiru, Yàlla def na ci ay balaa, ay feebar, waaye mu muñ rek, muñ rek. Beneen bi wa zawjatun laa tabixihi, jabar mu takk soxna waaye laa tabixihi xawfan fi nafsiha wala maalihi, takk na jabar waaye takkeewoo ko xawfan ngir ragal fi nafsiha ci boppam, wala maalihi du ci alalam. Xam nga ñoo xam dañuy takkee jabar ngir ragal a njaaloo wala ragal bu ñu deewee seen alal nax saay, loolu la ñu takkee jabar. Waaye moom takkeewul jabar ngir loolu, daf ko takkee rek ngir jaamu Yàlla. Ñeent yi daal ku ko Yàlla may, may na la aduna li gën ci aduna ak alaxira. Rawahu Tabarani moo ko solo jële ko an Ibn Abbas sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun, ñeent a ngi nii, xaqun alallahi, war na ci Yàlla, an laa yudxiluhumul jannata, ñeent a ngi nii war na ci Yàlla du leen dugal aljanna, ci yal nañ ci Yàlla musal. Te wala yuziquhum naimha, Yàlla du leen mosal xéewalu aljanna. Cey bi si jiitu mooy mudminu xamrin, ku sax ci naan sàngara rek, kenn mënu ko bàyyiloo butéel bi rek. Wa aakilu riba, ñaareel bi mooy kii lekk riba, aka bëri tey.
Ñetteel bi mooy wa aakilu maalal yatiimi bi xeyri haqqin, kuy lekk alalu jirim te fekk tegu ko ci yoon, bi tamit bëri na torop léegi. Beneen bi wa aaqul li waliday, ak koo xam ne dafa dëngoo ay waajuram, dëggalu leen, bi tamit bëri na lool. Gis nga ñeent yëpp mu ngi ci réew mi. Moo tax yal na Yàlla yërëm ñooñu daal, génnee leen ci loolu, sinon lu ko mooy seen ajana du yomb de. Naan sàngara bi ni gàdd, xale jigéen sax dañuy naan léegi. Riba bi moom kenn mënu laa wax nu mu toll, surtout banque yi, lekkkatu alalu jirim yi, ñi nga xam ne dañuy dëngoog seen waajur, ci li fi nekk kenn mënu kaa wax rek. Xaaral man ma yem foofu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun min saadatil mar'i, ñeent a ngi nii ci texee di doomu aadama la bokk. Bi si jiitu mooy an takuna zawjatuhu, mu nekk jabaram bu mu takk saalihatan, fekk ku baax la, mu takk ku baax, loolu texe la, texe àdduna la ak alaaxira. Wa awlaaduhu abraaran, fekk ay doomam yëpp ñu baax lañu, loolu tamit yombul. Ñetteel bi mooy wa xulataahu saalihin, xaritam yëpp, àndandoom yëpp ñu baax lañu. Ñeenteel bi mooy wa an yakuna rizquhu fi baladihi, mu nekk wërsëgam bi mu amee di koy lekk di ci dëkk la, ci réewam la ko amee, tukkiwul, demul Amérique, demul France, demul fenn, fii la ko amee ci Sénégal gii. Lii tamit jafe na lool, yal nañ ko Yàlla yombalal. Rawaahu Daylami moo solo jëlee ko seen Ali. Sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun yubghiduhum Allah taala, ñeenta ngi ni Yàlla mere na leen. Bi si jiitu mooy albayaau xallaafu, jaaykat buy giiñ rek, billaahi lii original la, nangam nangam, kii giiñ rek. Waaw, mun naa tax njaay mi jar de, waaye du ko barkeel. Muy benn, Yàlla mere na kooku. Wal faqirul muxtaal, ak ku ñàkk kuy tiitaru ci kaw nit ñi, loolu tamit am na fi léegi. Wa cheikhu, ñetteel bi mooy wa cheikhu zani, mooy màgget, mag mag rek, mag buy njaaloo, loolu tamit am na fi léegi. Ñeenteel bi mooy wa imaamu jaayir, ak imaam buy tooñ, loolu tamit bëri na fi léegi. Yii yëpp yonent bi jàngale fi am na léegi ci dëkk bi. Rawaahu Nasaa'i moo ko solo jële an Abi Hurayra. Sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun min ash-shaqaay, ñeenta ngi nii moom ci texee di la bokk. Ku ko Yàlla nattoo rek na nga xam ne moom loolu texee di la, yoonu texee di la borom jël. Bi si jiitu mooy jumuudul ayni, wow bët. Xale jigéen ñi léegi, xale yu góor yi, wow bët gi ñuy wow bët léegi sa mag ñi sa dugg nañ ci, am na mag yi wow bët, loo wax rek ñu indil la ay yu kenn xamul. Beneen bi mooy wa qaswatul qalbi, ak wow xol, loolu tamit mu ngi ci réew mi, ci texe di la bokk. Wal xiis, ak bëgge bi moom maara day taal. Léegi ko am ay millions, ay milliards, waaye teewul ba tey mu ngi sàcc rek ak triande ki wuruj. Beneen bi wa tuulul amal, ak gudd mëbët, su ma amee def lii, su ma amee lii def lii, su ma amee projet yu dul jeex ba dee bàkku fi nag, yëpp mu ngi ci réew mi, ci texee di la bokk de, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rawahu Abu Naim wax solo jëlee si Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun, ñeent ngi, ñeent mbir a ngi nii, laa yusib na illa bi ajabin, mënuñoo am lu dul ci kéemtaan rek. Li si jiitu mooy asamtu, noppi. Foo gis ku noppi te soxorul, kéemaan la. Wa huwa awwalul ibadati, moom mooy njëlbeenu jaamu Yàlla ci àdduna. Wa tawaadu, ak wàcce sa bopp. Wa zikrullahi, ak tudd Yàlla. Wa qillatu shay, ak néewal lu ne, lu bari nga néewal ko, bañ kaa réyal. Yii tamit yombul. Rawaahu Tabraani jële si Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaatun min kanzil janna, ñeenta ngi ni min kanzil janna, ci koomu aljana la bokk. Wallaay, li si jiitu mooy ixfaau sadaqa, nëbbu sarax ba joxe ko ki nga ko war a jox, nëbbu ko. Ñaareel bi mooy wa kitmaanul musiba, nëbbu musiba bu la dalee wala dal sa njaboot nga nëbbu ko ba faj ko ngoog. Ñetteel bi mooy wasilatu rahim, jokk mbokk, lii tamit dafa jafe. Ñeenteel bi mooy wa qawlu wala hawla wala quwwata illa billahi, foo toll rek di wax kàddu gi la hawla wala quwwata illa billahi. Yii day ci kanzul jannat la bokk, waaw, ci koom-koom aljana yi la bokk. Rawaw xaati moo solo jëlee ko si Ali. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, lii moo ñëwoon ci xëtu tey bi. Yàlla na Yàlla may dégg topp ba suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.